At-taawunu fi diini wal xayaa, di mbooloo mu ànd di jàppalante ci seen wàllu diine ak àdduna.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki kippaanguk Attaawunu fi diini wal xayaa, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mboolem koo xam ni sunu kàddu dina àgg ca moom ci jumtukaayu xarala yi, waaye tamit di nuyu auditeur rajo Benno FM ci njiital Serigne Mortala Fall. Di amaan mbégte lool ci taxawaayu mbokk yi yittewoo ab yóbbal bu leen di jariñ ci seen diine, jëriñ leen ci seen àddina, ñu jagleel ko màggalu Tuuba. Nu tànnoon ci ay woroomi xam-xam yu géeju yu wannu lef ngir ñu amal ay wëppa yoo xam ni buñ ci indi rek danga naan booba moom mënul woon a ñàkk. Nu ubbee woon koog xamle wàccaayu màggal, àndoon koog Serigne Alioune Badara Ndiaye. Waaye tamit suñu ñaareelu gan di Serigne Fallou Bousso As, mu dikkoon noonu démb ci xamle julli gi sëriñ bi julli woon ci géej gi, muy yu amoon solo yoo xam ni mënul woon a ñàkk ngir ñu xam dëgg-dëgg mbir yi. Tey jii nag nu amaat sunu gan gu nuy wax Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen ngir mu wax ñu lii nga xam ne mooy mbooru màggal gi, naka la ko sëriñ bi daan defee ca jamono jam koy digle, ndax nu man cee roy ba dab ci ngërëmam, ndax dab ngërëmam mooy dab ngërëmal yonante bi, te dab ngërëmal yonante bi mooy dab ngërëmal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Di sant mboolem ñi fi jaar, di wax ni xol sedd na lool ci ñoom ci waxtaan yu am solo yi. Waaye tamit Serigne Cheikhouna Bousso mii nuy war a defal waxtaan wi tey di kenn ci waroom xam-xam yi yoon wi, gëstu lool ci yoon wi. Xam naa njëkk muy tab bi ci waxtaan wi dana baax lool ni ko waroom xam-xam yi defee ca wëpp yee jàll, nu xam lenn ci ay jéegoom ci xam-xam ba tax nu tànn ko boole ko ci ñi nga xam ne ñoo war a def waxtaan yii. Xam naa suñu ko mënee sànni rek ngir ndaw ñi nga xam ne bëgg nañoo topp saaway ulama yi seenu mboor, ñu mën cee jaar ci ay jaar-jaaram. Kon laata muy dugg ci waxtaan wi dinañ aajowoo lool lenn ci ay jéegoom ci xam-xam, bu ko defee mu dugg ak ñun ci waxtaan wi, muy xamle mbooru màggal gi, histoire màggal gi, ak naka la ko sëriñ bi taxawee woon te jamono yu njëkk yi nga xam ne ci la ko diglee. Kon sëriñ Cheikhouna, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaare ci nuyoo lislaam bi ñu sunu borom tànnal, di ci jiital sunu kilifa gi nga xam ne def na présentation bu am solo, waaye di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di ñaan sunu borom mu defal ñu tawféex yi ni ñu ko duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génne ko ci alhamdulillahi rabbil alamina, te lépp rek dëppoo ngërëmul borom. Xam naa kilifa gi li mu sàkku ci ñun muy jaar-jaar yi, mën naa ko tënk rek ci ne jaar-jaar yi daal ñaare suñ ma masee laaj lu ni mel, damay wax ne lépp daal mën naa ne ci loxoy Serigne Saliou, ci keppaaram, ci ay daaraam, daanaka rek mën naa ne ci la lépp sottee rek. Waaw, donte ci suñu loxoy waajur nag liñ tàmbalee njàngum alxuraan ba wàcc doog a ànd ak moom dem ca barab booba, waaye la ëpp moom foofu la sottee. Ginnaaw bi nag am na, ginnaaw bi ñu fa jógee nag am na yeneen yuñ gëstuwaat, jaare nañ ci yeneen barab ngir dollee ko waat, waaye daal lépp foofu la daal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki attaawunu fi diini wal xayaa, ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di safarul xayr. Mbooleem kilifa yi ci biir ëtt bi, di teg nuyoo bi ak ziyaar bi ci loxol sunu kilifa gi nga xam ne moo ñu dalal nii, mu jottali ñu ko ñëpp. Waaye di nuyu ak a ziyaar suñu Mor Talla Fall mi nga xam ne ginnaaw Yàlla it mën naa ni lu baree bare ci moom la sababoo. Di ndokkeel ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di rafetlu waxtaan yi fi jot a jaar ak ya ko daan jiitu, waxtaan yi fi jaar ci programme safar bi ak ya ko daan jiitu, ak xalaat yu am solo yi fi génn ak njariñ yi nga xam ne yemul fenn, yépp ñu ngi koy rafetlu. Xanaa di doglu ngant ak a jégglu néewu sunu tabbi. Loolu nag xëy na Yàlla nu binde noonu ci mbirum téléphone wala mbirum WhatsApp, waaye nag lu ci baree bari ñu ngi koy topp te ñu ngi ciy jariñu. Kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp rek ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne yéen koy taxawee, sunu boroom gën leen a dollee jàppale te gën leen a dollee dëgëral. Tomb bi nga xam ne nag moom lañ ñu joxoon ngir ñu nafar ci, mën a waxtaane lu aju ci mboorum màggal ak ndigal li nga xam ne bàyyi ko woon na ci sëriñ bi jëm ci donga yi ci màggal ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi doon màggale. Loolu day lu ama am solo la, ndax nit war na lépp loo xam ne ma nga ca mu xam ko, lépp loo xam ne it nekk na ca mu xereñe ko. Te dañuy wax ne nit ki lu mu xamut, wala fii sax ñoo koy wax, wala fi ñooy wax naan nit lu mu xamut du ko namm. Ba tax na kon xam ni sëriñ bi doon màggale, xam mboorum màggal gi, maanaam date exacte bi, xam ndigal yi doon génn di bàyyi ko ci sëriñ bi ak ca ñam doon jaar, danañu dolli cofeel ci màggal gi ak nammeel jamono bu nekk. Loolu nag dañuy wax ne rek baluñ ci soobu dañuy njëkk a ñëw ci jëmmi màggal ci boppam. Màggal ci boppam suñ ko waxee ci yoonu murit, dañ cee jublu daje gi nga xam ne danañu ko daje ci bisu 18 ci weeru safar, di ko def at mu nekk nag, daje ngir ay bernde, daje ngir farlu ci xeeti ibaadaat, xeeti jaamu Yàlla yi. Loolu lépp nag ngir sant ne sëriñ bi li ko sunu boroom defal moom Cheikhul Xadim radiallahu anhu, tam wax ne lépp mi ngi sababoo ci bis bi ci la ko amee. Te bis boobu mooy bis bi nga xam ne ci la génnoon dem ci tukkeem bu màgg boobu di al ghaybatul bahriya. Loolu sunu maam sëriñ Mawlaaya Ali Buso rahimahullah nettali na ko, te dinañu ci dikk insha allahu rabbi. Nga xam ne sëriñ bi ci boppam moom moo waxal boppam ni lépp lu mu am rek ci ay may, lépp lu mu am ci ay ngëneel, mi ngi ko amee ci bis boobu. Te lépp loo xam ne nun ñiit am nañ ko wala agsi na ci ñun, ci barke bis boobu la agsee ci ñun. Ba tax na moom mu ci doon sant boroomam, sàkku it képp koo xam ne mbégam sa mbéga bu dikkatee nga di ko ci santale.
Cant gi sëriñ bi moom bind na ci barab ne yow Yàlla, may yi nga xam ne may nga ma ko, cant ga ca yell ci sama diggante yow, kooku moom lott naa ci. Kon nag bu sàkkoo ñu santle ko, loolu day daal di leer nañ fi noonu, ndax ki bëgg a sant te lott ci cant ga yell ca moom, mu sàkku képp koo xam ne mbégam sa mbégam bu dikkatee nga santale ko, loolu lu leer la te lu neex a jàpp la. Hibaatuka li ayat shukuriya fil kunhi laka alhamdu ya fardan taalayta an sibi. Kon sëriñ bi moo sàkku bu ñëwatee rek képp koo xam ne mbégam sa mbég la nga santale ko ci. Dana jafe nag ñu ne date exacte la ngir am na ay wuute, waaye li ñu njëkk a jàpp rek mooy sëriñ bi moom ginnaaw bi suñ borom dogalee mu jël ay engagement jaayanteeg boroomam, noonu ñu koy waxee, signé contrat ak boroomam ci Daaru Xuddoos ba soobu ci liggéey bi, diir ba mu fa def ba ñibbisi, dellu Mauritanie ba ñibbisi, ak la mu def Jolof, nga xam ne loolu lépp boo ko boolee mën nañoo wax ne ginnaaw 20 at ci bi liggéey bi matee, muy coono yoo xam ne ak natt yoo xam ne kenn mënu koo xiyaas. Waaye loolu lépp nag sëriñ bi ci ak njàmbaaram ak dëgëram ak muñam gu rafet ak gërëmloo gum gërëmloo dogalub Yàlla ak atteem, nga xam ne lu Yàlla dogal rek neex na ko, nam ko waxe woon, wa kullu ma faalahu aljalilu fa saaka mutlaqan huwa aljamilu. Ni mënee muñ ci lu ko Yàlla xañ ak ni mënee sant ci lu ko Yàlla jox. Yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Yooyu yëpp tax muñam gu rafet googu ak gërëmloo dogalub Yàlla boobu tax na ba li sëriñ bi doon sàkku ci boroomam, lam doon yaakaar ci boroomam, lépp boroomam joxe ko ko nam ko bëgg. Loolu nag sëriñ bi waxal na ko boppam ci barab yu bari yoo xam ne moom wane na ni lu ma mës a bëgg ci sama boroom rek defal na ma ko, teral na ma teraanga joo xam ne lépp lu mas a toq ci sama xel mu defale ma ko na ma ko bëggee, teral na ma teraanga joo xam ne lépp lu ma mas a sàkku ci moom mu defale ma ko na ma ko bëggee. Wax ne moom Yàlla mi ma defal lool nag mooy jëmm joo xam ne wommatal na ma mbooleem yu baax yu am njariñ yi lu njëkk ma di ko sàkku. Kon bi mu ñëwee nattu bi ak jafe-jafe yi ak yi cee xew yépp ba sun boroom defal ko la mu bëggoon, sun boroom ci boppam daf ko yenkeewal, xamal ko ni jamonoy nattu bi moom jeex na, ndax 8 at yu manqué tuuti lañ mooy moo doonoon contrat bi ci diggam ak boroomam. Te it wax nañ ci ay wax yu bare, wax nañ ni bim jógee Mbàkke Bari ba jëm ci liggéey bi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñu na ko, ne ko nag yaa ngi jëm ci mbir moo xam ne day soo wóoluwul sa bopp dëgg-dëgg, sa ñàkk cee sóobu damay gënal sa sóobu ci, ndax sunu diggante demee na noo xam ne lépp loo sóobu ndam loo ci am maam ci lu ni toll, waaye leneen la ci fekk rek dal ci sama kaw. Sëriñ bi ne ko nag man day su ko sama bakkan attane ak sama ruu, sama jom dana ko mën a dékku.
Wax nañ ne foofu it yonente bi alayhi salaatu salaam nee na ko duma la ci sañ nag dimbali, ndax kon rijaalullahi yi dañuy wax ne dangaa am ndimbal, waaye nag lépp loo xam ne noon yi waajal nañ ko jëme ko ci yow, dinaa la ko wax bala moo agsi ngir nga xam na ngay gàttandoo loola. Loolu lépp sëriñ bi muñ ko natt yépp, fu ne mu jaar fa ak ñoom, fu ne mu jaar fa ak ñoom, tàmbalee ci bureau bi ci Ndar ak xew-xew yi fa xew biir gaal gi, nag wiñ ko doon booleel, néegum Ndakaaru bi, biñ ko yóbboo Gabon, kàmb googu ñu gasoon taal ko ba mu sooy ñu tàbbal ci biir. Sëriñ Abdul Ahad nettali na ko ay yoon, yeew giñ ko yeewoon ca garab ko, boole koog ñoo xam ne ñu ngi yor seeni ngànnaay di dóor ci kawam, boole koog gaynde, boole koog ay soldaar yoo xam ne ñu ngay tux di naan sàngara di caaxaan, lépp ci kanamam. Loolu lépp rek di ay nattu ak i mettit, waaye sëriñ bi muñ ko muñ ko rafet ba Yàlla ne ko nag nattu bi kat jeex na, léegi nag li des mooy ak pay rek nag, ak pay rek moo des. Lim daj ci jihaad, lim daj ci jëfam, léegi pay gi rek moo ci des. Sëriñ bi nag digal ak njabootam ne bu bis bii ñëwatee di 18 ci weeru safar, nañ ma koy màggale, nañ ma ci sant la sama borom. Baatu màggal bi danaa ci ñëw moom, ndax sëriñ Abdul Ahad nettali na ko, mag ñi dañ ko daan woowe Tabaskiwaat, waaye nag mu ne leen loolu day niru biddaa. Sëriñ bi wax leen loolu ne loolu day niru biddaa, di leen ko wooye màggal, ndax xam nga ginnaaw bisub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ci sëriñ bi di wax ay ngëneelam ak yëpp, baatu màggal la doon jëfandikoo. Kon moom it bisam bii nga xam ne moom la digle, su joxee ndigal ci ne nañ koy wooyee màggal, loolu it dëppoo na lool, te it maanaam lu neex a jàpp la. Taadimuhu bis sunnati ci bisub yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, ak fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda, ak fa man yuazim mawlida xayral baraya ahmada, yooyu day wane ne kon baatu màggal bi moom la chaque ci ne rek buñ ne ci sëriñ bi la bàyyi ko, rawante na ki ko wax sax muy sëriñ Abdoulahi al Ahad, même bu ko keneen waxoon la chaque ci ne dañ koy nangu baax, rawatina Cheikh Abdoulahi al Ahad mi nga xam ne moom doomam la, fekk ne yëf yi di jàmbaar joo xam ne ginnaaw Yàlla fu yoon wi àgg mën nañu wax ne bokk na ci ñi tax mu àgg fa ci Tuuba gii ci sellal ak ya ci aju, duñ bëgg a sori ci loolu. Kon loolu moo indi baatu màggal bi. Bisu cant la it nag ci natt yooyu nga xam ne sëriñ bi traversé na ko, lépp muñ ko ngir jëm Yàlla, ndax natt yi natt mënta weesu ñu tuur sa deret, natt mënta weesu ñu tuur sa deret. Te ku ne xam na ni néegum Dakar ba buñ ko ci dugalee nett li yi wuute amul ci ne moom rab jam na ko ci tànkam ba sar, te wax nañ ni ca ëllëg sa ña ko gis bi muy dugg ci bato bi tànk bi dañ koo bandaas. Kon loolu mënta weesu nattu ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sëriñ bi muñ ko ba nattu bi jeex, sunu borom fay ko muy sant nag. Cant googu gi nag moom la sàkku ci képp koo xam ne mbégam sa mbég la, nga santale ko sa borom. Loolu moo sabab lii ñuy wax màggal. Màggal gi nag dafa bari ay nettali yu ci aju. Ginnaaw bi nga xamee ne mbooleem ñi nettali moom dëppoo nañ ci ne màggal gi bisub 18 la ci weeru safar, waaye dafa am ay nettali yu bàyyikoo ci ay kilifa te wuute ay dat. Waaye nag alhamdulillahi rabbil alamin ba nga xamee ne mënees na koo dëppale, ndax dana jafe koo ci diglu nga dégg ci moom mu ne la dat bii kat mooy dat bi sëriñ bi njëkk a màggal. Loolu dana jafe nga dégg ko ci ay wax. Kon day mel ne kenn ku nekk rek dat bam njëkk a jàppe mbir mi mën naa nettali dat boobu, wala dat ba nga xam ne ci la njëkk a jote ndigal moom ci sëriñ bi ngir màggal ko. Waaye daal ku mel ne sëriñ Mawlaay Ali Bousso rahimahullah Nga xam ne dafa nekkoon ci keppaaru sëriñ bi, moom sëriñ Mawlaay moomu sëriñ bi yar ko, mu doonoon mag fekke. Te li muy nettali it moom du lu mu fekke nii rek nettali, waaye moo jonjoo woon ak jëf ja. Te ba léegi vidéo yaa ngi fi, RTS ñoo ko doon laaj. Moom day wax na ni ndigal loolu daal nga xam ne moom la nettali, nee na mi ngi amoon ci atum 1922, 10 octobre 1922, bisub talaata, bisub talaata. Ndax nee na suñu boroom dafa dogal ci atum am sa Chine di 1341, njëkk ndigalul màggal gi di bàyyikoo ci sëriñ bi, am ay addee yoo xam ne sëriñ Muudu Buso moo ko yónnee sëriñ bi. Sëriñ Muudu Buso moom mii nag mook sëñ Mawlaay mii di nettali ñoo bokk wenn waajur muy sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Muudu Buso moomu mooy waajuru sëriñ Maamun Buso mii al imam di jiite ci Jumaay Tuubaa ji ajjuma. Sëñ Mulaay nee na bi addiyee ñëwee di aw bëy, bi ma ko waxee sëriñ bi mu ne ma yóbbul ma ko ca, yóbbul ma ko nga soppil ma ko, defal ma ko am xaaf. Nee na bi ma demee soppi ko def ko am xaaf, maanaam am kooy, bi ma dikkee sëriñ bi ne ma man nga koo téye. Nee na ma daal di koy téye ba sëriñ bi jox ma ci ndigal. Biñ demee nag ba àgg ci bisub 18 ci weeru safar, nee na sëriñ bi daal di may woolu ma ñëw, mu ne ma bis bii kat lépp loo xam ne am naa ko ci ay may, lépp loo xam ne am naa ko ci ab cër wala ci ay ngëneel, maa ngi ko amee ci bis bii. Waaye nag lépp loo xam ne am ngeen ko, lépp loo xam ne am ngeen ko yéen it yéen a ngi ko amee ci bis bi. Nee na daal di may digal nag ma rendi xaaf moomu ci sama loxol bopp, maanaam ma daal di koy rendi yéene ci nag màggal, maanaam nga xam ne ma ko rendi yéene ci màggal. Nee na bi ma ko rendee daal di koy yéwénal, sëriñ bi ne ma def ko nangami xaaj, ñetti xaaj, ma def ko ñetti xaaj. Mu ne ma jox ko diw ak diw ak diw, daal di cay boole lam ca boole ngir ñu yéwénal ko. Mu mel ne kon 10 octobre 1922 bisu talaata moom la chaque ci ne sëñ Mawlaay Ali Bousso jot na ndigal ci Cheikhul Xadim mu defarloo ko ab gàtt, jox ko waa kër ga, boole ci la mu war a àndal, ñu yéwénal ko. Sëriñ bi xamal ko ne nag bis bii kat lépp loo xam ne am naa ko ci laa ko amee. Loolu kon lu leer la moom. Am na nag yeneeni dat yoo xam ne tudd nañ ko ci, ndax ku mel ne sëñ Moussa Ka, sëñ Moussa Ka moom tudd na 1920, tudd na 1920 tolloog 1339, 1920 ak 1922, kooku am na déclenche ñaari at. Teewul sëriñ Habibullahi al imam moom nettali na moom it ci ay tasjilaat yoo xam ne am nañu ko am. Moom nee na fàttaliku na daal ñu màggal, maanaam fàttaliku na ñu màggal màggal goo xam ne jiitu na loolu. Moom fàttaliku na ko ci njaareem, maanaam màggal goo xam ne jiitu na 1920, jiitu na it 1922.
Loolu fàttaliku na ko. Mu mel ne kon 1918 moom tuddoon na ko. Kon ñetti dat am na: 1918, 1920, 1922. Naka noonu Sëriñ Balla Faali Jeng, Sëriñ Balla Faali Jeng moom sëriñ bi joxoon na ko ndigal ci mu jottali ndigalul màggal gi, nga xam ne saabu dikkatee rek donga yi taxawu ko, sant la ci sëriñ bi boroomam, jaamu ci seen boroom, luñ xam ci lu baax ñu def ko ci. Nett yooyu yëpp nag, li ma waxoon ci njëlbeen mooy liñ gën a jàpp rek mooy kenn ku ci nekk ndigal la nga xam ne moom la njëkk a jote ci sëriñ bi moom la nettali, waaye loola tegtale wut ne mooy ndigal li sëriñ bi njëkk a génne, ndax day mel ne sëriñ bi moom jox na ndigal lu bari ci donga yi nga xam ne du kenn, du ñaar, du ñett, te kenn ku nekk ndigal lam jot, maanaam bu fekkente ne yëgul jot ndigalu keneen lu ko jiitu, loolu mën naa waral ñu wuute ci dat yi. Waaye daal ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne ndigal li moom mi ngi bàyyi ko Jurbel. Kon Jurbel la ndigalul màggal gi bàyyi ko. Sëriñ Balla Faali Jeng nag sëriñ bi woolu na ko ba mu ñëw, mu ne ko joxal ndigal mbooleem murid yi, góor ak jigéen, rawatina seex si ak kilifa yi, mu jox leen ndigal ci ñu màggal, mu jox leen ndigal ci ñu màggal. Mu mel na nag màggal googu bi leen sëriñ bi joxee ndigal, kenn ku nekk doon na ko defee barab ba nga xam ne fa la nekk ngir topp ndigalul sëriñ bi. Ku ne rek lam am moom lay màggale. Ki am xar, xar lay rey, ki am bëy, bëy lay rey, ki am gileem, gileem lay rey. Ñu def ay bernde di sant Yàlla, di feeñal seen mbégte ci bis boobu. Loolu nag moo continuer di wéy, ñu di ko defee noonu. Kenn ku nekk su màggal ñëwatee ñu di ko defee noonu, nga xam ne ku ne fa nga nekk nga koy defee ba ni nga xamee ne noonu la ñu noppee gi Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Kon loolu moom noonu la ko sëriñ bi dundale ci ni sëriñ Moulay Bousso nettale, waaye noonu la ko mag ñi doon defee it nag ba niñ noppee gis sëriñ bi, ba Cheikh Moustapha al Karim wuutu ko ci bopp njaboot gi. Cheikh Moustapha it bi mu wutoo sëriñ bi dafa bàyyi rek ñu wéy ca noona, dafa bàyyi ñu wéy ca na ko sëriñ bi diglee woon ak ni nga xam ne noonu la ko seex si doon defee ak dongo yi, kenn ku nekk fa nga nekk ak na nga ko mane. Cheikh Moustapha wuutu sëriñ bi 1927 ba bi Yàlla dogalee mu jóge fii 1945. Cheikh Mahamadul Fadil wuutu ko ñaari at wala lu ko yées, 1947 ci la woote nag ñu war a daje ngir màggalal sëriñ bi fii ci Touba, ngir fàttaliku bis boobu nga xam ne ci la sëriñ bi génne woon jëm ci tukki ba, te mooy 18 fan yooyu nga xam ne suñ Mawlaay tudd na ko, ñeneen ak ñeneen tudd nañ ko. Mu nekk nag woote boo xam ne ndax lu ko jiitu amut benn bis boo xam ne daana rassembler murid yi ñu mën a daje ngir ñoom ñëpp ñu mën a daje ci benn bis. Bari na it yum jàppandal yoo xam ne ci woote boobu la jàppandee, nga xam ne lu ko jiitu loola jàppali wutoon. Mu mel ne Cheikh Mouhamadul Fadilu moom moo woote màggal gi 1947, digal mbooleem murid yi ñu màggal see ko Touba ci discours bu leer nañ ñi boo xam ne Moom moo joxe ndigal ci yeesal ak feddali ci ñu daje Tuuba al Mahrusa ngir màggal bis bi, di ci nattu nag, maanaam di ci nattale ngërëmul sëriñ bi ak fas ko yéene mottalil li nga xam ne tàmbalil nañ ko ko te mooy jumaa ji, di ci yaakaar it nag texeg àdduna ak àllaaxira. Waaye woote bi it bi mu ko wootee da caa sart ci ne bu ci benn safaan am, bu mu amum po, bu mu amum caaxaan, bu mu ami caaxaan. Da caa sart ne bu mu am benn safaan bu mu ànd ak moom, buñ ci rax am po, buñ ci rax ay caaxaan, buñ ci rax lenn lenn lu ci bokkut. Nañ ko màggal rek ci jàng alxuraan ak tudd Yàlla, maanaam zikkar ak ay xeetam. Waaye nañ ko màggal rek ci jàng xasida, maanaam xasida gu mën a doon. Waaye nañ ko màggal ci lele, maanaam def ay bernde. Waaye nañ ko màggal ci jokk ak bokk. Waaye nañ ko màggal ci siyaare nit ñu baax ñi ak lépp loo xam ne taxaw na taxawaay boobu. Muy discours boo xam ne bu ama am solo la, ndax bi sëñ Moulay radiyallahu anhu waxee ni ko sëriñ bi joxe woon ndigal, nga xam ne gis nañ màggal googu ni sëriñ bi màggale muy bernde. Waaye ku ne xam na ni bis maanaa dana màgg ba lépp luñ ca def màgg, muy lu baax muy ab safaan. Maanaam luñ ca def, buñ ca defee lu baax mu màgg ngir màggaayu bis bi, waaye ku ca defee safaan it wala iyaasu billah mu diis gann ngir màggaayu bis bi. Barab dana màgg ba nga xam ne lu fa nit def màggaayu barab ba daf koy ful, bu dee lu baax, waaye bu dee ab safaan it kazalika. Ni waykat ba waxe woon ni ida azuma alzamaanu walmakaanu azumat al ibadatu wa ibadatu wal isyaanu. Su barab màggee ak jamono, jaamu Yàlla yàggee ca desit noonu la ñuy toll. Kon loolu dana mat a bàyyi xel. Ba tax na kon màggalu Tuuba, maanaam jamono ji ak daje gi Tuuba ci barab bi, loolu lii Cheikh Mouhamadul Fadil wax ne nañ ko koy màggale, dana ci màng aw yiw màngiin woo xam ne ku ko defoon ci beneen bis bu bokkut ak bis boobu, wala nga def ko ci beneen barab bu bokkut ak barab boobu, mën naa am doo ci am lu toll noonu. Muy jàng alxuraan ak sikkar saak, jàng xasida ak lele gaak, jokk bokk gaak, siyaare nit ñu baax ña ak yu demee noonu. Maanaam ku ne xam na ni Tuuba moom barab la ci barab yi, barab la ci barab yi. Waaye màggalu Tuuba it maanaam 18 fan bis la ci bis yi. Kon noonu ñu màggee ñoom ñaari barab yi, lu ci nit def ci lu baax it noonu rek lay màggee. Kon damay jàpp ne du caagine rek ni sëriñ bi màggale woon, nga xam ne dafa raylu woon ab gàtt séddale ko defar ci ay bernde ngir sant Yàlla. Mën nañoo jàpp nag loolu mooy asasi bi moom, nga xam ne bernde moom ak lu mën a xew kenn mënu ko génne ci màggal. Waaye nag mënees na cee dolli leneen nag, yeneen yu baax yi nga xam ne ba mu dul màggal sañoon nga ko, te boo ko defee am ci tuyaaba, boo ko defee ci màggal mu fulu. Moo tax Cheikh Mouhamadul Fadil moom joxe woon dénkaan nag ci yooyu, màggal ko ci jàng alquran, dikkar, jàng xasida, lele, jokk bokk, siyaare nit ñu baax. Kon nag day mel ne bokk yi xam naa duñ bëgg a yaatal ci loolu lool, ndax mën na laa génne ci tomb bi nga nekk dugal la ci beneen tomb boo xam ne am na ko ci war a wax te mi ngi ciy gëstu. Waaye na jàpp ne màggal moom kenn mënul wax ne nangam rek la ñuy màggale. Lu baax daal saa boo ko defee baax na, waaye am na jamono yum rawati, am na barab yum rawati. Waaye nag noonuñ ci daboo tuyaaba ci yu baax yooyu, noonu lañ ci war a wattandikoo ab safaan, noonu lañ ci war a wattandikoo ab safaan. Ab safaan it jamono ju nekk du baax mukk Waaye am na barab yum yéeseeti nag, waaye am na jamono yoo xam ne it moom la yéeseeti. Naka noonu it ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ bi, ñu bàyyi xel ci ne sëriñ bi moom moo doon santal boppam boroomam, fab alalam def ko ci, ndax addiya juñ ko indil la fab def ko ay bernde. Kon kenn ku nekk ci ñun war naa def yitteem ba bu màggalu Tuubaa jàll mukk muy xool ba xam moom lan la gañe ci màggal gi ak lan la ci am ci alal wala lan moo ko ci dikkal. Waaye kay na fexe ba màggal gi moom na ci dugal aw ñaqam. Su ma nee rendi gàtt na rendi, leneen lu man ci loo xam ne luy berndeel doomu aadama yi la na ko def, leneen lu man ci xeeti jàng alxuraan ak xasida ak dikkar ak jokk bokk ak ziar na ko def. Waaye nag ñu bari dañuy trompé wu ci jàppe màggal ambiance boo xam ne wala traite boo xam ne wala projet boo xam ne bu xasee agsi dañ koy war a amee lu baree bari loo xam ne bu jàllee maanaam nga nekk ak loola. Déedéet, màggal moom ëppante na ak loolu. Màggal moom kenn warul séntu maanaam def ko projet boo xam ne daal bu ñëwee sa traite la ci koo xam ne bëgg nga màng la ci nekk ci aw yiw. Ginnaaw boroom dawu ko dundale noonu, nga xam ne moom bu masaana ñëw moom day fab ay berndeem di joxe. Rikk ku bëgg a sant le sëriñ bi boroomam te jàpp ne mbégum sëñ bi mooy sa mbég, faaw nga waajal màggal ci anam googu. Xar seerut, bëy seerut, te am na nettali yoo xam ne sëriñ bi wax na ni li tàmbulee ci ginaar ba ci gileem. Kon ginaar mën naa am, ginaara mën naa am, koppin mën naa am, yu sew yooyu mën nañoo am, xar mën naa am, bëy mën naa am, nag mën naa am, gileem mën naa am, kenn ku nekk lam tollool rek. Ba ci ay naan yu sedd mën naa am, yeneen xeeti teraanga yu bokkut ak yooyu it mën naa am. Waaye kenn ku nekk fa nga nekk seetal na ngay jàppe ci bis bi ba mu wóor la ni jàpp nga ci, def nga ci saw ñaq, te nag nga yéene ci ak jaamu Yàlla, yéene ci it sant le Sayxul Xadim radiyallahu anhu boroomam. Su boobaa la nga cee bëgg lépp nga daal di koy am. Te wattandiku nag ni ma ko waxee léegi safaanu bi yooyu. Gis nañ njabootam gi seen taxawaay yi daan am ci màggal. Gis nañ njabootuk sëriñ bi nañ daan taxawee ci màggal bu dikkee. Fépp foo xam ne ci seen kilifteef la nekk, danañ ko soppi, danañ fa tàbbal ay bernde, danañ fa taxaw taxawaay yoo xam ne la sëriñ Saalihu radiyallahu anhu waxoon ne sëriñ bi nee na fépp fu ñaar nekk, kenn ka di ko fonk, ka ca des di ko bañ a fonk, ka koy fonk du dañ di gis lu muy rawe ka ko dul fonk ba faw. Te nit ku nekk nag bëggul ku ko raw ci dara, rawatina ku la raw ci àdduna, raw la àllaxira. Kon ku bëgg kenn du la raw, fexeel ba bisub màggal bu la ci kenn man. Yemale ko nag ak bis ba ko jiitu, wala nga yemale ko ak bis ba ca topp, dara àdduna jëru ko, ndax yemuñu. Ndax boroom mi nga xam ne kat moo ko santaane te tàmbalil ko boppam, ndax xam nga bis danañ ko di màggal te fekk kiñ koy màggalal ginnaawam la bis bi juddu. Loolu sax moo gën a bari ci xeeti màggal yi. Loolu moom daanaka boo ci génnee màggalu Tuuba, yi ngi ci mën a tegaat yu néew a néew la, yoo xam ne màggal yoo xam ne kañ koy màggalal moom moo ko doon defal boppam bu jóge fi ñu wéyal ko. Am na nag waaye bariwul. Li gën a bari mooy màggal goo xam ne dañ ko sos ginnaaw ki nga xam ne moom lañ koy defal, te mën naa am sax mu doon koo xam ne ak façon bañ koy defee bu dellu siwaatoon annulé ko, ndax definu du ko gënal. Waaye màggalu Tuuba nag du lu sëriñ bi dénkaane ne dee leen ma ko defal ginnaaw bu ma fi jógee, moom da ko tàmbali, da ko tàmbali ak mag ñi, jox leen ndigal ñu di ko def kenn ku nekk ca gox ba mu nekk. Dem ba gisatuñ ko nag, loola wéy. Dem ba nag jamono laaj ko, Cheikh Mouhamadul Fadilu Woote ko ñuy daje ci Tuubaa di ko fi defe si. Te ba mu koy defal boppam, lam doon màggale muy bernde ya ko wër ñi ngi teew, waaye defu ko ca bis bi, defu ko ca benn fanu safar ba, defu ko ca ñaari fani safar ya, ba 18 fan ya, benn bis boo xam ne ca la rendi gàtt ba amut, waaye bisu 18 fan ca la rendi gàtt. Loolu it nag dama ci laabiire sama bopp ak képp ku bëgg ci ñun ñi nga xam ne dañuy topp suñu xir di wax safar yi safar yi ba bisu benn fanu safar bu ñëwee, am na koo xam ne lam amoon ci kàttan, lam amoon ci alal lépp dajale na ko, woote benn bis yemale ko ci benn fanu safar, kee yemale ko ci ñaari fanu safar yi, kenn ku nekk wut bisam ci biir safar si lam amoon mu def ko ci. Ba nga xam ne bu màggal gi agsee nag, muy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi moom màggaloon ne nañ ma màggale, da koy fekk laajteel ma. Sëriñ bi néewul fu weer wi dikkatee na ngeen ma màggalal weer wi, 18 fan la wax. Loolu it il faut mu leer ci sunu bopp yi. 18 fan bu dikkatee ci weeru safar, képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, nang ma ci santale sama borom. Ki màggal nag benn fanu safar baax na, lu baax moom kenn du ne du ci am tuyaaba, waaye nag loolee muy def wala ñaari fanu safar yooyee muy màggal lam cee def, na fexe ba bu mu ko néewal kàttan wala bu mu ko laajteloo wala bu mu dox digganteem ak bu bis bi sëriñ bi dénkaane woon ak seen ak mu ñàkk caa mën a def dara. Su boobaa rek ak ñàkk xam la koy jural, waaye boo xamee dëgg-dëgg nag fonk bisub sëriñ bi moo ëpp doole ngay keree sa bisub bopp yow. Kon nañ fexe ba bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi tànnal boppam di ci sant boroomam, digaloon ko mag ña, mag ñi àndoon ca ak moom, ginnaaw ba mit njabootam gi nekk ca, luñ xër xër ak luñ bëgg-bëgg lu baax nañ fexe ba buñ ko yemalee benn bis. Bari na nag ñoo xam ne màggalu Tuubaa defatuñ ci dara ngir créé nañ bis boo xam ne ci biir safar si balaa màggal ak si lépp lu ñu def ci lañ ko yemale. Loolu nag baax na, bari na tuyaaba, waaye nag bul jàpp ne mukk nag mën naa yem ak nag nga defoon ko ci bisu màggal gi moom, loolu moom mënuñoo yem ala kulli xaal. Kon loolu ab soññee la boo xam ne ci sama bopp laa ko jëme ak ci mbooleem koo xam ne nii sañ naa ko labiré. Xam naa coono yi nag jàpp nañu ndax wàccaayu màggal geeg xat-xat yeeg Sëñ Tuubaa geeg yi ci aju, ba tax na nañ ko yéene woon, xam naa ne du ko mënee noona, waaye li ñu fi tënk mu néew mu gàtt, ñu jàpp ne loolu daal mooy li nga xam ne ñi nga xam ne dañuy gëstu ci mboorum màggal, loolu rotal nañ ko ci. Di ñaan nag sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiix, dëppale ñoo la gën a jub, dëppale ñoo ngërëmul sëriñ bi, te niñ duggee ci yëf yi ci bismillahi rahmaani rahim ñu génne ko noonu ci alhamdulillahi rabbil alamin. Màggal gi nga xam ne ñu ngi koy séentu, sunu borom àggale ñu ci, ñu yàgg ko teewe at yu baree bari, te it lépp luy lu baax sunu borom kàttanal ñu bañ mën ko cee joxe, waaye lépp luy ab safaan sunu borom dimbali ñu bañ mën a soree ak moom. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Cheikhouna Bousso ci waxtaan wu am solo wi, wu gànjar wi, bari njëriñ lool, nu mën cee jàngatee lu bare bare bari ci solo su bari. Nga waxal ñu dimbi màggal, cosaani màggal, la waral tamit sëriñ bi digle ko, muy woote ak cant Yàlla, cant goo xam ne lépp rek jaamu Yàlla la ci jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla la ci jaamu Yàlla yi. Moo tax mu aajowoo cantug roox ak cantug yaram. Cantug roox gi mooy comme ni nga ko waxee, jàng alquran, xasaayid yi, waaye berndeel jëmm yi, yaram yi, ba ñëpp xam ni kat bis bii bu fekkoon ne ñeneen la, naneen lañ koy màggalee, mooy di finnaal seen bopp. Waaye sëriñ bi moom léppam rek da koy delloo ci boromam, jàppe ko ngërëm ak cant, comme ni nga ko ubbee ca wax ja: yaa rabbi in a'taytani fa sukru wa in manaxtani faridan wa sabru. Kon sëriñ bi moom ak cant la dëkkee woon, te ci la dëkkee saxal ci ay taalibeem, ba lu jamono tartar soo leen laajee ci lu ñuy dund ci cant Yàlla rek.
Kon màggal loolu mooy mbiram. Nga wax tamit mbooru màggal taarix bi, nga dikk ci ay wuute yoo xam ne wuute nañ ci date bi. La ko waral nag mooy ku nekk rek jamono ja nga ko fàttalikoo noonu nga ko indee ci Sëriñ Abibu Mbàkke, ci jamono ñoom Sëriñ Mulaay Buso mi nga xam ne moom moo njëkk a rendi xaaf mi ci ak Sëriñ Balla Fally Dieng ñoom. Waaye noonu nga dikkee tamit ci Sëriñ Musaa Ka. Waaye tukki bi moom di tukki bu am solo, ni nga ko waxee, metti na lool ci jamono ji mu koy def, metti na lool ci ay bokkam, metti na lool ci moom mi doon génn, ba taxoon mu ni xusuur yi xallat wal ahlu anni tafarraqat li madhi lasi anhu madi xasiiru. Waaye nag tey jii looloo waral mbégte mi, looloo waral cant gi. Am nañ mbégte lool di la sant ci njiital Serigne Mortala Fall mi nga xam ni jotaay yi moo ko nos ak Serigne Mbacke Diop ak mboolem koo xam ne doon na teewlu jotaay yi. Sant nañ la, gërëm nañ la, dina ñaan suñu borom taxaw la, gën laa kàttanal ba li ngay liggéeyal lislaam jaare ko ci mboorum Cheikh Ahmadou Bamba, yàlla na ko Yàlla sottil, defal la lu kawe sang jot. Di la sant, di la gërëm, di yeesal suñu cant ci jëmm ji. Jamono ji xam na lool, waaye saa yu ñu leen soxlaa, yéen waroom xam-xam yi ngeen bàyyi seen lépp rek wuy si woote tasaare xam-xam, rawatina njàngaleem sëriñ bi. Noo ngi lay gën di ñaanal sunu borom mu gën laa taxaw, di joxaan ñëpp dig daje ëllëg ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.